أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Sëriñ Ahmad Badawi mi teew di njiitul daairatu Rawdu Rayaahiin, mu ànd ak mbooloo mu bari ci waa daaira bi, ñu ñëw fii ci kër njabootu sunu maam ju tedd ji di soxna Fatima al Kubra, di taaw sëriñ mag bi radiyallahu anhu. Sëriñ bi kàddoom du weesu sant ak ñaan, sant goo xam ne mi ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yitteem ju kawe ak yitte ju mu am ci daayira bi, wóolu leen lool, di ñaan suñu Boroom sàmm ko ba yaakaar ji mu am ci daayira bi Yàlla dëggal ko te meññet lim leen di liggéeyloo mu fekke ko. Mi ngi sant bu baax nag njabootuk soxna Faty Dia ci ni leen jataay bi yitteele. Keroog ba mu ñu fa yabalee, pas-pas bañ àndaloon tey jii gën na koo firndeel. Jublu woote bi nag doonu da weesuwut lii ñu fi dégg tey, nga xam ne ku fi teew, muy góor muy jigéen, xam nga ne am nañ ay royuwaay yu doy sëkk. Képp kuy jigéen dégg lii ñu waxtaane léegi ci soxna Faty Dia, da nga xam ne soo bëggee dem am nga ko roy. Yeesut kenn ci genn wet, ci xam-xam, ci am diine, ci teggin, ci pas-pas bu dëgër, bu yaatu, bu xóot. Loolu di jàngale ne kon kenn ku nekk loola am nga ci cër. Ci jamono joo xam ne nag jigéen ñi dañoo jàppoon ne loolu du seen wàll. Maanaam bokk na ci li gën a mat bàyyi xel bi Sëriñ Tuubaa di ñëw, daa fekk ñu jàpp ne jigéen ab yaram amul solo. Yàgg nañoo dégg njàngum jigéen amul solo, yàgg nañ koy dégg. Am na benn waykut arab boo waxoon ne jigéen moom jërul jàngal alxuraan, na jàng rek lixlaas ak fàllax ak naas ju mën a julee doy na. Sëriñ Tuubaa moom ñëw jël ay doomam yu góor ak yu jigéen yóbbu leen daara, jàngal leen bañ mokkal alxuraan, jàngal leen xam-xam bañ wannu lef, teg leen nag ñu yare. Soxna Fatima bokk ñi ci jiitu ci ñooña, ndax tawfeex ji mu am njëkk a feeñ ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Loolu tax kon bi ñu amee gis-gis ne wooteeb sëriñ bi kat góor ñi la ak jigéen ñi, kon war nañ cee boole jigéen ñi, te tàmbulikaay bi nag mënta doon ku dul soxna Faty Dia. Moo tax sëriñ bi ne kon nañ ñëw fii ci njaboot gi, jataay bi njëkk amal ci jigéen ñi tàmbalee ko ci moom. Moo tax mi ngi sant bu baax njaboot gi, di ko teg ci loxol sëriñ Alxaaji mi teew, teewal fi sëriñ Taala ak njabootu soxna Faty gépp. Sëriñ Abu wax ko lool léegi, mi ngi leen di sant, di sant bu baax it nag sëriñ Abo mii ci yitte ji mu ko jox. Sëriñ Mor Boussa mi doon jokkoo ak moom, wane na yëg ne ñor gu ko lu ko mbir mi ñor ak yitte ji mu ko jox ci wàll yëpp. Loolu ñu ngi koy rafetlu baax a baax, sëriñ bi ñu ngi koy rafetlu. Waaye di sant it, di leen seereel ne sëriñ Muntaxa Pakala di kenn ci njaboot gi, ñu ngi koy ndokkeel, ndax moom fii la bokk, waaye nag membre bu dëgër la ci Rawdu Rayaahiin. Bépp liggéey bu ñu fay liggéey kenn du ko ci man, bépp jataay bu ñuy woote kenn du ko fa jiitu ñaare. Kon loolu it ñu ngi leen koy seereel, xam ne ma nga fa nekkal leen fa. Di sant bu baax it soxna yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon daf fi liggéey ba am solo bi. Sëriñ Saliou ña wax na ko léegi, ay tànneef lañ. Lii sëriñ Abo wax ne ñoom kenn génn ci soxna Faty Dia it lu am solo la. Kon mel na ne tànn gi dajee nag tawféex. Kaddu yi am na solo, tàmbalee ci soxna Faty Gueye, soxna Maam Awa Boussa ak soxna Maam Awa Dem. Wane nañ ne ay jàngalekat lañ, ay yarekat lañ, waaye ay sëti soxna Faty Dia lañ. Loolu it lu am solo la. Yàlla na Yàlla gën koo barkeel, gën koo yokk. Sëriñ bi di sant bu baax membre yi daayira Rayaahiin bépp nag. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp seen yitte mooy daayira bi jëm kanam. Te daayira bi ñu ko xamee, liggéey bi muy liggéey, liggéeyu xam-xam la. Liggéeyu xam-xam yombut, gaawut. Liggéey bu diire la boo xam ne lim laaj borom pas-pas rek moo ko mën def. Waaye seetlu ne mbooleem ñi ne ci ginnaawam, wax dëgg Yàlla, jox nañ ko yitte, jox nañ ko. Moo tax faaw bu occasion yu mel ni amee dana leen sant, ñaanal leen suñu moom gën leen sàmm, gën leen dëgëral. Di rafet lu baax jataay bi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, liñ jublu woon ba tax ñu tànn ren Ne bu ñuy waajal màggal gi nañ ko waajale ñetti waxtaan. Benn bi ñu defee ko njabootuk sëñ Mor Soxna Boussa, bi ci des ñu defee ko njabootuk sëñ Muxtaar Binta Lo, bi ñu defee ko fii ci njabootuk Soxna Faati Ja. Gis nañ ne ñi fi teew tey jël nañ fi ay bind, jàngee nañ fi loo xam ne bu dutoon dara lu dul loolu dong mu doyoon. Ndax suñu mag ñu baax ñi xam leen, xam liñ nekkoon, ci lañ mën a sukkandiku ngir defar suñu ëllëg. Waaye jàngal su njaboot gii ci kanam, xam ne ñoom am nañ ndono luñ leen di sàmmloo, loo xam ne lii Soxna Faati meloon, yor ko ci melokaan, ràññe ko ci. Lii Sëriñ Saliou di wax, mas naa dégg sa jabo wax ko ne amoon na sëtam bu ko daan wooye Maam Allah. Loolu lu doy waar la. Am na lu muy tekki loo xam ne képp ku ñuy tudd, tudd soxna si, di tudd sëriñ bi, di tudd murit gi, war nga xam ne yow sa yitte foofu war a nekk, rawatina boo dee jigéen. Ndax ñu bari dañ jàpp ne yooyu du seen mbir. Soxna Faati wane na ne ci jaamu Yàlla ak ci mbaax ak xam-xam, jigéen waru cee yées kenn, jigéen waru cee yées kenn. Ndax loolu mbiri suñu boroma, te daa waxoon ne wa man ya'mal mina saalihaati, wa man ya'mal mina saalihaati min dakarin aw unsaa, min dakarin aw unsaa la waxoon. Kon foofu Yàlla bàyyiwut xel góor wala jigéen, ñëpp la bëgg ñu topp Yàlla, te ku ko topp te rafetal ko am ngërëm, boo ëllëgee nga am ci cër yi gën a kawe. Soxna Faati nag bokk na ci ñooñu, kon royukaayu njaboot gi la. Loolu rek la sëriñ bëggoon wane ba tax ñu amal jataay bi. Kon ñi ngi sant bu baax, ndax luñ ci yaakaaroon rek gis nañ ci lu ko raw. Teewaay bu am solo bi, bu dul dara it mbokk yi ñëw teew, ñii ñu lim nga xam ne ñooy njabootu Soxna Faati Ja, kenn wuutewut. Loolu rek jaroon na jataay bi, ndax li ne ci jokku mbokk ak rafetal ko ci jamono ji nga xam ne nag ñi ngi waajal cant gi nga xam ne moom la sëriñ mag bi woote. Te sëriñ boo wax na ko léegi, cant du bernde rek, dëgg la bernde gi ci biir, waaye lii ñu def nii ku kenn du ko génn ci cant, ndax lépp lu jaam bi def di ko jaamoo Yàlla ngir sant ko Yàlla ci xéwalam yi, day dugg ci biir cant gi, ndax mooy sarfu al abdi an ni'mata fi ma xuliqat la. Te loolu génnul jotaay bi. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex, di leen ñaanal taysiir, di ñaan suñu borom jotaay yu bari ñu di ko teewee te.
Dama ko fàtte waaye farama ko jot sëñ Ahmadul Muxtaar mbaar mi da cay def jàppandal lool ba ci biir këru bayti gi fi lañ waajal bernde yi lépp mu jàppandal.
Barkala. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi yëkkati Yàlla nañ ci Yàlla jëriñ, waaye ñu am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak Soxna Faati Ja mi taxoon ñu daje fi, ak ñu baax ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi woote ay tay ngi ñoom. Sëñ Abo di wax ne sëñ Ahmadou Mokhtar mi kilifa penc mi, mi ngi koy sant bu baax, njaboot gaa ngi koy sant ndax yitte jëm jox bis bi ba mbaar mi mu def ci ak jàppandal lool, ubbi it kër sëñ Tuubaa gi di bayti, jox leen ko ngir ñu dalal fi gan ñi, lépp lu ñu fay def ñu defe ko fa. Loolu ñu ngi koy njaboot ñu koy seere, da yëpp day wane rek ne lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon nag loolu tawféex la ci barab bi nga xam ne nag ku tudd Muridiya da nga ko tudd. Yu baree bari fii la xewe woon, fu jege lool fii, fii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam feeña woon sëriñ bi. Ci ni ko sëñ Bassirou nettalee, li dox seen diggante lu tuuti, lu yaraax. Ñu bari ci kilifa yi feeña fi. Kon fi lañ amale jotaay bi. Sëñ bi daal sant loolu, daf ñaan Yàlla sàmm leen te guddal seen fan. Wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool, yitte ji ñu ko jox kawe na. Mi ñaan suñu borom dafa leen ci tawféex, waaye sàmm leen yéen itam, bàyyi leen fi ba ngeen gën a mën a sàmm ndonol Soxna Faati Ja li nga xam ne buñ ko sàmmee àdduna jag. Waaye di bàyyiloo xel suñu mbokk jigéen ñi ne royukaay baa ngi nii, kenn ku ne ci ñu war nañu jéem a am dunduk Soxna Faati di ko nafar. Kàddu yi ñu fi dégg ñu jéem koo jël, fexe ba jàllale ko ci njaboot gi. Bu ëllëgee ñëpp nekk ay Soxna Faati Ja, bu ëllëgee ñun ñëpp ñu nekk mbégum Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jéggul di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.